Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem.
Màggalu Daaru Xudoos édition 2022, ñu jàpp ko alxames le 18 août 2022, dëppook 20 fan ci weeru Muharram, di bis bi ñuy màggal ak fàttaliku ñibbisi Serigne Touba si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci Touba. Mu war doon alxames le 18 août 2022, dëppook 20 fan ci weeru Muharram. Mbacke Kadior TV fas yéene ci ànd ak yéen ci ay reportage yu am solo, ci ay xamle lenn ci dund ak liggéeyu Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke. Bis baa ngoog, alxames lay doon le 18 août 2022, dëppook 20 fan ci weeru Muharram. Mbacke Kadior TV ñoo ñaanal Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacke mu yàgg lool te wér, di leen ñaanal màggalug jàmm.
Wuutu sëriñ bi doy na ndam, indi ko Tuubaa doy na ndam, sa sun jumaa ji doy na ndam, niroog yeneen bee ëpp ndam. Seex Moustapha nii la doxe, du jëf lu ñaaw du ko waxe, lu masa am da koo joxe, deuxième la woon ciw turandoom.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.